Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Woy leen di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñu daal di dikkaat si ab jàngat bu ama am solo jëm si kii di président Ousmane Sonko, nekk premier ministre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw ay dige yoo xam ne dañu jàpp que ne nag dañ ko fee defoon wala dañ ko fee waxoon, waaye ba léegi nag defaguñ ko. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne ñu muy wooye opposant, mën nañ ne ña ngi koy commencé jibal. Dinañ si dikk ak jàngat yu ama am solo, ndax ñoo xam ne comme niñ doon wax rek, mën nañ ne amaguñu fi benn 3 mois bu mat, amaguñu dara loo xam ne daal waroon nañ ko dige woon nañ ko, lu ñu war a def ak lu ñu war a daw, ndax mën nañ ne ba léegi commencé guñu liggéey, ndax ba léegi ñu ngi samp ay poste.
Du dëgg la ñu waxoon daañu ko def, daañu ko def ci kàttanu Yàlla. Yow foofu nga nekk noonu, boo fi jóge woon, mënu fa jóge avion jëlee la fi ci une minute nga yegg ci Sénégal ci une minute, mënul nekk. Par étape lay doon, étape da ngay jóge sa kër, jël oto dem aéroport, jël avion wàcc, jëlaat oto dem sa kër. Waxi olof laay wax ak yow. Li ngeen bëgg ci boppam moom, yéen fan ngeen ko mas a gis? Yéen ko toog même pas un an ngeen taxaw ne ko li ngeen waxoon di nga ko def, te yéen waxu leen ko woon, yéen gëmu leen ko woon. Loolu mënta nekk. Li leen sonal loolu la, te loolu leen di sonal ilaa yawmi diini nag. Gisagu leen fi dara lu ngeen di wax dara. Dañuy doog a gagné, dégg nga, di installé suñu gouvernement, di dindi miin yi fi Macky Sall miine. Macky Sall boo gisee ñu ne ko mënoo dara, Macky Sall bi ñu koy opposé fekk na mu liquidé Karim Wade, liquidé Khalifa Sall, ñoom ñëpp sànni na leen ci àll ba. Moo tax aw opposant metti. Mais ñii di doog a toog un mois, loolu gisagoon ñu defagoon foofu lu jari wax. Ah, nga xam ne seen i DG sax changé gun ñëpp, li fi Macky Sall tegoon dindeegun ko ba mën a teg seen équipe sax mën a liggéey. Nga bëgg leen a taxaw, loolu mënu nekk. Boo kuddee Macky Sall bi ñu koy opposé fekk na mu dafa def fii lu rëy. Macky Sall li ñu koy wax lépp moo ko def, moo fi nekk seul président bu tëj, bu coupé internet bi 7 jours. Loolu du dëgg, loolu kay kenn feneelu ko, loolu am na. Xam nga yow da nga ne Ousmane Sonko daa wax li, daa wax laa, mais moom ci wax la yem, mais kii daa jëf, jox ay arme ay nervi ñuy rey Sénégalais yi fii di sànni ci géej gi. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ku coupé ab internet moom capable nga lu ne. Moo fi jënd 45 milliards ay armes yóbbu fii, jëndi ay lacrymogènes ak yëpp ak yëpp teg fi. Am déet, loolu kay kenn sosalu ko Macky Sall. Xam nga Macky Sall wax nangam ak moo def nangam bokkut. Macky daa jëf, nit ñi teg bët. Moom mu génn wax ne moom benn opposant du taxaw ci kanamam, moo ko wax. Sonko ne ko man duma Khalifa Sall, duma Karim Wade. Mais yéen Ousmane Sonko ñoom bi ñu toogee da ngeen di dégg ñu liquidé fi benn leader politique wala da ngeen dégg ñu jàpp benn leader politique? Ñoom ñi ngi si posé seen actes yi nga xam ne bon nañ ko taxawal, ñi ngi teg yoon wi nga xam ne buñ si jaaree réew développé réew mi, def li ñu waxoon. Ngeen bëgg naa yéen waxoon li yéen waxoon la, ñoo ko waxoon de. Waaye ku mënta xaar kay da ngay jël avion dem rek, comme def neew rek.
Da ngay doog a xam Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kay li ngay laaj ñëpp waxoon na ko bu yàgg ba mu nekk opposant. Fi mu toll nii kay liggéey moo des, liggéey ak teg ay acte. Tere yi muy dugg ak génn yi nii yëpp, pourtant yëpp mu ngi ci yoon wi de, ci yoon la nekk de. Waaw, génnul ci ay jaaxaan de, ci aw yoon la nekk, aw yoon. Du dëgg. Yéen nag yéen a neexut a nekkal. Yéen bu ne noppee ngeen daa war a wax ba mu fi ne pat, ba ñu leen di doog a fal ñuy for gouvernement, da ngeen ne pat nag fi naan daa war a génn nag, daa war a wax ak daa war a def nangam. Léegi génn di wax lu ngeen bëgg, li nga bëgg a dégg doo ko dégg de. Sonko warul lu neex kenn, surtout lu neexum noonam waru ko. Xam nga Sonko nan lay def instant yii toll nii, nu muy def moom, fi mu jaar xam na ko de. Moom ci route bi la tegu. Xam nga fi nga xam ne fi nga xam ne bu fi jaaree Sénégal développé, foofu lay jaar. Keneen kuy wax nag moom yow la rek, keneen kuy dégg neen wala nga gisee neneen yow la. Yéen li ngeen di gis ak li ngeen di dégg kooku yéen la rek, nekk leen foofu, loosi leen foofu rek. Mais moom li muy def moom du ay wax koy tee def, parce que wax nañ, def nañ, jëf nañ, lu ne def nañ ko ba mu yéeg pouvoir. Kon li leneen li des mooy toog di ko xaar rek, képp moo ci des. Xaar bi nag moom obligatoire la par force. Waaw, ñi nangu démb ak ñi bañ tey ak ñëpp a ci yem, ñi nangu démb ak ñi nangu tey ak ñi bañ démb ak ñi nangu tey ñi bañ tey ñëpp a ci yem, ñëpp moo leen jiite nañ leen par force. Du dëgg. Kon ay daa war a wax lii, daa bëggub télé, daa def nangam nangam, yooyu moom dooy argument moom. Waaw, yooyu day argument de. Sonko kenn du ko fatt de, lu leer la lay wax nag. Waaw, ngeen xaar de, ay ñëpp ay xaar, yéen ñëpp, yéen ñi gëmuloon surtout nag, yéen ñi gëmuloon projet bi sax, yéen da ngeen war a xaar, da ngeen war a noppi de. Amul lenn lu ngeen di wax Sonko loo xam ne lu mu war a def la, déedéet, da ngeen war a noppi. Benn weer yow koo xam ne da nga mu ngi toog di installé ab gouvernement mu nga daa war a def yëpp, waxu ci dund beeg, waxu ci ceeb beeg, waxu ci diwlin bi. Ah, Ceeb beeg diwlin bi lu mu ciy wax, lan ngeen bëgg mu wax ko ci? Wax na ci kay, xanaa yow yaa dégg li mu wax kay, wax na ci. Bala nga mën a wàññi sa alimentation, ah, da ngay wàññi sa importation ba noppi. Loolu kay ñëpp xam nañ ko, xanaa ñun ñi jàngul sax xam nañ loolu. Ah, waaye mel ne Macky Sall toog jël keesu réew mi tegal ko, teg ko ci dund bi, gars dem di nekk bay dem teggi ko sànni fële, yokk ceeb bi 8000 francs la teg ci saako ceeb bi, 13 000 la ko fekkoon, ña fan la ko bàyyi 21 000. Loolu daa tax ñuy wax wàññi wàññi kay ba bu sincère dëgg, logique, normal, nga teg ko ci yoon, ku ñëw day wàññiwaat, waaye du jéem dara, du sonn. Waaye yéen Macky Sall jóge fi même pas un an ngeen di jàppatu ba léegi dañ koy bañ de. Xanaa yow Sonko li mu wax dégguloo ko? Da ngaa déggul français wala lan? Yow boo déggul français, déggoo wolof nag kayta foo jëm nag? Sonko xanaa li mu wax déggoo ko? Discours bi kay leer na nañ, li mu wax set na wecc, leer na nañ, fa mu nekkoon démb jógu fa tey. Yéen kay yéen a ko fa bëgg a jële, yéen a nar a sonn nag. Yéen a ko bëgg a jële fa mu nekkoon, orienté ay waxam, waxoon na lii, defoon na lii, defoon na laa, xam naa foofu ngeen toll. Mais ay bu ma la mënoon a déey di nga noppi de. C'est-à-dire yéen da ngeen ñaa teel a ëpp, da ngeen ñoo teel a opposé. Yéen ban ñun ban jëlagul pouvoir ngeen ñu opposé woon. Yéen moom 2021 ngeen ñu opposé woon ba léegi, yéen waa APR. Kon yi ngeen di def nii moom du suñ gan, te dañ leen a maîtriser nag. Wóor na yonent bi dañ leen a maîtriser te da ngeen di gën a sonn rek. Xam nga yéen moo fi waxoon lii, moo fi waxoon laa, yéen ay ree ngeen def Sonko sax, barki Yàlla da ngeen ko def ay ree. Man bi wax ay ree ngeen ma def. Man saa yu ma xëyee panel boo dugg loola, Sonko moo waxoon lii na ma defa ne Sonko du président. Sonko 2035 lay toog, waxagu leen de Keita seetet, yéen ca kanam ngeen di wax. Lam doon wax kay yaa ko mëntu na dégg xanaa, waaye ñun ñu ko doon wax moom mënoon nañ ko dégg moom. Waaw, ñun ñu ko gëmoon ba topp ko mën nañ ko dégg de, te ba léegi ni li muy wax mën nañ ko dégg. Yéen ñu ko mu gëmul nag te du ngeen ko mas a gëm ba ilaa yawmi diin, li muy wax mun leen koo dégg, mun leen koo gëm. Kon kay jëru sonn nag, wax dëgg Yàlla. Ah, yéen mun leen a wax a wax ba Sonko def lu mu nërte def. Yéen moom ndegam Macky Sall la jël administration bi yëpp pour bëgg Sonko bàyyi politique, mënulu ko dara, assurance seen wax ji képp du ko tee liggéey. Waaw, moo doon yéene nag moom daay teel a noppalu moom, ndax xam naa ne seen wax ji du ko tax, du tax mukk mukk Sonko def lu mu wërta def, du tax mukk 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 Sonko jaar fu mu wërta jaar, du tax mukk mukk mu anticiper dara. Lépp loo gis mu di ko def ci yoon la koy teg. Bu dee wàññi dund bu heure bu jotee dana ko def. Waaw, ñun ñoo ko sant, ñun ñu ko fal, yéen falu leen ko. Yéen moom ba yoon ngeen toog noppalu rek tey seetaan mel na kuy fa daw, loolu rek moo leen war. Waaw, waaye li mu doon wax ci benn weer rek, li mu doon wax nangam ak nangam, ñun lim ñuy wax xam nañ ne mën naa nekk. Yéen ñi xam loo ne mënta nekk na yéen fi
Parce que xam nga maanaam problème bi ñu am mooy ñoom lañ mënu woon ci seen ay jamono, lañ ñu mënu woon wala boog lañ ñu diggee woon te mënuñu ko woon def. Ñun ñu daal di diggee ne app sàngam lañ ko war a def, ñoom comprendre duñ loolu. Moo tax à chaque fois bu ñuy opposé woo gars yi bëgg naan yéen a waxoon, yéen a waxoon, yéen a waxoon, waa léegi def leen li nga wax rek. Avion sax moom bu bëggoon jëlee dun mii, bu bëggoon jëlee avion États-Unis boobu mu nekk bëgg a ñëw Sénégal fii, du jë jékki saa rek nekk ci avion bi une minute mu daal di agsi Sénégal une minute. Waaw, wax dëgg Yàlla, avion bi kay moom këram lay déparé, yéegub taxi, egg ci aéroport, dem ca tarmac, contrôler ay bagages am, def lépp, installé wu, vol bi daal di ñëw, mu daal di dugg teg ay bagages am. Yaa ngi dégg, avion bi daal di départ foofu, décoller, vol durée ba mu fay def ba mu agsi Sénégal, daal di defaat le même trajet, dem contrôle, defaat lépp, récupérer ay bagages am, jël taxi, daal di dem këram. Lii képp la. Léegi nag maanaam lii c'est comme ku ko mënta muñ ci voyage, waxuma laa nag koo xamante ne réew mi li fi yàgg 1960 ba léegi nit mënu koo defar ci 2 fan. Ñoom loolu lañu war a comprendre. Maanaam ñii man li ma wax rek toujours, sama benn xarit wax dëgg Yàlla sànq loolu laa ko interpellé, dama ko ne booy ba mu ne ma ne ko ñaf ba ngeen fi nekkee bi ñu leen waxee ci mbirum góor jigéen loolu lañ ci waxoon, ñu naan la lañ ci waxoon. Ma ne ko Macky Sall moom moo Obama fii la taxaw, mu daal di taxaw ne carrément loolu sénégalais yi ñoom ñoo ci pareegut, waaye avec le temps dinañ ko nangu. Mu ne Macky Sall, ma ne ko Macky Sall ko wax, te dinaa la génneel vidéo bi, te dinaa ko génneel vidéo bi bu soobee Yàlla. Yaa ngi dégg, ma ne ko Ismaïla Madior Fall ba mu demee Conseil sécurité des Nations Unies, xaw ma Gabon la xaw ma Congo, ay jigéen lañ yebaloon. Jigéen ñooñu dañoo ne carrément loolu ñun duñ ko nangu ci suñu réew. Ismaïla Madior Fall nee na gouvernement, nee na góor jigéen ñi, gouvernement Sénégal, maanaam population Sénégal lañ amal problème, mais amuñoo gouvernement bi problème. Loolu mooy bonne façon wax. Ah, ñëpp ne proposition de loi Assemblée nationale nee na criminaliser góor jigéen, nga xam ne maanaam képp ku fa defeti yoon dal sa kaw, nga xam ne kenn dootul amati sañ-sañ boobu noonu di ko fi def, ñu bañ.
Léegi nag kii daal di ñëw taxaw jàkkaarloog àdduna lëmb, ah, waxu ko sax, maanaam xam man mbir mi bu ci gënoon neex sax mu mais ci kàllaamay tubaab yu leer la ko wax. Nee na leen carrément lii duñ ko fi nangu tey, duñ ko fi nangu ëllëg. Ah, mais maanaam ñii luñ bëgg ci léegi,